So kon nag mbir bi daal, Yàlla suñ Borom waxte si Alquran mu ne: "Walaw laa is sami'tumuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi hada subhanaka hada buhtaanun azim. Ya'idukum Allahu an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minin wa yubayyinu Allahu lakum ayatih wallahu alimun hakim." Lii suma Borom wax na ko, mu ne: "And why did you not, when you heard it, say, it's not right for us to speak of this? Glory be to Allah, this is a great lie." Li aaya bi, li sabab bi mooy nit ki soo déggee ñu wax la si mbiri nit te liñ la wax mënuloo ko seede, mu doon lu ñaaw la, mu ne danga koo dinaay rather than nga gëm ko. Boo ko gëmee nag, waruloo ko yéebaane ndaxte amuloo si dara lu la leer. Nit daal danga war a màndu, nit daal danga war a dëggu, nit daal danga war a am sutura, sutura sa jaam yi, sutura sa morom yi, sutura jaami Yàlla yi, sutura leen si seen ñaawteef, ndaxte nit ku nekk am na loo xam ne yaa ngi koy nëbba te sa Borom mu la si suturaal. Yàlla daal wax na si Suratu Nisa, mu ne: "Laa yuhibbu Allahu aljahra bissuui min alqawli illa man zulim wa kaana Allahu samian alima." Li Yàlla nga ko wax si Suratu Nisa, aya number 148, mu ne Allah does not like that the evil should be uttered in public except by him who has been wrong. So kon nag si daaneel si sumay kàddu si mbir bi mooy nit ki wax ko loo xam ne defu ko, loolu sos la. Te ñi nga xam ne nag dañoo sosal jaam Yàlla yi, Yàlla dig na leen ni leen dina leen dugal si safara soo xam ne mu ngi nekk diggante asamaan ak suuf. Kon nit ki boo demee bay wax, na la óor. Boo demee bay wax tamit, na nga wax lu rafet. Lu dul loolu kon nga noppi. Soo noppee, suturaal jaam Yàlla yi, Yàlla tam dali la suturaal keroog yowmal qiyaama. Jërëjëf.